Ñu déglu Assane Mesere, lekk rek la deful Moussa Diakhaté.
Sénégal li ñuy dund bu mu leen bett, amul benn enjeu 50. Donc on prépare l'arrivée de leur candidat. Donc 5 ans yi dana tàng ni mburu tàngee ci farine pour les Sénégalais.
Waxoo jàmm de.
Assane moom daal jàpp na ne président ci pexe la nekk ngir après bu ñu demee élection yi di ñëw, ñu ni daal réew mi jaxasoo na, solution bi mooy Ousmane Sonko.
Waaw, am na solo soxna bu gis-gis bu gàtt, xalaat yu suufe, wax ju doye di moom mii la taxawee ab partem.
Non, Assane, parti bu mu judd rek nga rey ko, Assane.
Déet.
Mouvement.
Li mu wax.
Waaw, léegi il faut nga nangu ko décortiquer nag, bul ñëw rek sànni li dem.
Waaw.
Acca bismillah.
Li mu wax, ku koy topp?
Ku koy?
Ku ko siy topp?
Mais xam-xam la wax.
Déet, liggéey du xam-xam.
Acca waaw, acca le développé.
Soxna bu ndax Sénégal Diomaye, président Diomaye mën na leen a jox réew mi. Mën nañ ko jox réew mi. Mu doxal defi pexe pour daane réew mi pour 5 ans yi ñu mën a folli Diomaye fal Sonko. Bii xalaat naka la ko nit mën a génne si ab boppam di ko teg ci penc?
Yaa ko xalaatee noonu. Assane rey na parti mouvement jàmbur bi. Assane mouvement jàmbur bi la bëgg a rey de.
Li Assane wax nii kay. Li Assane wax nii kay sooy.
Non, waa ji waxul day daaneel réew mi de, néew day daaneel de. Nee na dañoo bëgg dugal ci xelu nit ñi réew mi métti na, solution amul, ñu samp Ousmane ni solution baa ngi nii.
Waay waay, déglul Assane. Bàyyi Assane mu yeggale.
Alaaji bàyyil, génnal suñu diggante.
Waaw, mais bàyyi ko mu yeggale fi mu toll.
Boo ko bàyyi mu nappaaje waa ji.
Ah non non non, waa ji moo nappaaje boppam, Assane nappaaje wu ko.
Wala ji génn ci.
Bàyyi Assane mu yeggale, Assane ayo.
Voilà, léegi.
Waaw.
Waa ji loolu naka la ko mën a dale? Yow gouvernement bi, ñu ne gouvernement bi kan moo ko jiite? Ñu ne Ousmane Sonko. Léegi kay bu daanoo Ousmane Sonko daanu.
Oui.
Léegi naka nga leen di fale ñoom 5 ans yi, ñoom ñu daane réew mi, nga bëgg leen a joxaat 5 ans?
Wax ji waxu njiit la.
Ah, loo ci gis lu njiitewul?
Sa première déclaration nga ne da ngay def taxawal mouvement. Wax ji ngay njëkk a wax.
Li ma si jàngee man mooy Sénégal fi mu toll nii, képp kuy def politique te wuti woo xam-xam, da ngay yàgg ci mere sa bopp, ndaxte la fi nekkoon jóge na fi. Bu njëkk nit ñi dañu doon am complexe ci politiciens yi. Politicien bi da daan ñëw indi xaalisam jox nit ki, bu ko defee xaalis boobu nit ki di jël moom la politicien bi di nëbbe ñàkk xam-xamam ak ñàkk gis-gisam. Mu am ci politiciens yi aussi geneen catégorie goo xam ne sunu borom da leen a may làmmiñ bu neex, mayu leen xam-xam, mayu leen xaalis, waaye làmmiñ bu neex la leen may. Nga xam ni ñoom dañuy mën a wax, parfois danañ wax ba boo leen dégloo da ngay jàpp ne ñii ñi ngi wax xam-xam, alors que lañ ñuy wax teguwul dara ci xam-xam. Ba pare itam dañuy gëm ne lépp loo xamante si ne dafa weex, ñoom mën nañu jàkkaarloo ak nit ñi wax a wax a wax ba ne lii daa ñuul ba nit ñi gëm ko. Mais loolu day jeex ci réew mi. Léegi képp koo xamante si ne yaa ngi def politique, mu lay neex ak mu lay naqari, da nga gëstu ji, da nga wuti xam-xam, da ngay fexe ba li ngay wax nga koy argumenté, di teg fu wóor li ngay wax. Waaye la fi amoon moom, nga xam ne da ngay am làmmiñ bu neex wala nga yor sa xaalis di ko nëbbee sa manquement, loolu day jeex ci réew mi. Kon li gën ci politiciens yi, te man ma yàgg koy wax, moo di ne ku ci bëgg avenir da nga wuti xam-xam, di wax xam-xam, di wax loo xamante si ne nit ki lay déglu dana ci gis loo xam ne dana ko yokk, même bu àndul ak yow aussi muy am envie wu dégg say kàddu, parce que bu dégloo say kàddu au moins dana am loo xam ne dana ko ca jànge. Waaye teg xel bi yaakaar ne yaa gën a muus nit ñi, loolu day jeex ci politique gu Sénégal. Loolu moom ku ko xamut woon bay boo nga xam ko te jéem ko def ci sa bopp, ndaxte mooy li am.